Yéen gars yi, je suis désolé, mais xam ngeen Pape moo leen gën. Pape li mu leen gënee lii la, mooy ci logique gu diine, maanaam ki tuub moo gën ki ci yàgg.
Waaw, c'est vrai.
Waaw, ñi tuub ñii ñoom ñoo ñu gën, ñoo ñu gën, donte ñun yàgg nañ ci constat ne dem nañ, mais ñoom bu ñu tuubee rek ci saa si rek dañuy am privilège.
Dañuy set.
Waaw, dañuy gën, dañuy gën. Ñoom fi mu toll nii àjjana direct lañ am ñoom.
Dinañ mën a duggaat, dinañ mën a duggaat nii Dinañ mën a duggaat, intégré waat ci.
Par rapport ak ñun ñi ci fekk.
Waaw.
Wala loolu ñuy dañ koy xoolaat.
Déedéet, déedéet, buñ tuubee rek ñoom dañuy gën. Ñoom rang bi ñuy am ci diine ji, ñoom ñoo ñuy raw. Tuubeen moo raw ki ci yàgg. Xam nga, bon, xaw ma ko benn yoon laa ko mës a gis, mais nuru na ma même ba muy wax loo xamante ni d'accord ma ci ak moom. Boo xamee nit ni muy waxee, da ngay sentir ne li muy wax lu sincère la ci moom, lu muy gëm la, lu muy gëm la souvent. Beneen bi mooy li muy wax, c'est vrai que ñëpp ñu ngi koy wax. Ah, la différence mooy que ñenn ñi dañuy camper seen position, bañ na duñ fa jóge, mooy tuub gi may wax léegi. Am ñoo xam ne dañuy buñ ko bu ñu gisul lu ñu xam lañ doon xeex démb, ñoom du ñu nanguwaat tey muy am ñu toog ne miig te démb ñu ko doon kaas.
Te bii mooy deuxième sortie. C'est la deuxième fois.
Oui, c'est la deuxième fois. Te bii passé dafa insister ne lii lañ doon xeex ñun, kon buñ ko noppee tey defuñu lu ñu war. Te loolu dafa am solo.
Solo.
Beneen bi nag mooy ci ki topp ci Jomaay. Dafa am ñetti nit yu koy topp ki topp ci Jomaay. Bi ci njëkk mooy ñi nga xam ne dañ koy topp te xamuñu ko, maanaam xamuñu ko, dañ koy topp de bonne foi, dañ ko xamul. Ñeneen ñi dañ koy topp parce que dañoo gëm projet bi, yaakaar ne li muy wax mën na ko, mën na changer Sénégal.
Yaakaar.
Ñeneen ñi dañ koy topp de mauvaise foi parce que seen intérêt moo ci ne. Xam nañ ne li muy wax du dëgg, xam nañ ko moom bu baax ne comme moom lu mu wax du liggéeykat, mënul yóbbu fenn Sénégal, mais dama koy topp parce que dama cee am intérêt. Parce que moo nekk en pole position, mën naa jël réew mi, bu jëlee mën naa am poste. Jël na ba pare, du ma wëlbatiku di ko xeex, ndax fi mu toll nii mooy falaate, mooy def nii, mooy def, daf cee bëri.
Ñuy jël seen part daal.
Voilà, ñuy jël seen part. Mais ñi nga xamante ne nii dañ koo topp parce que dañoo gëmoon projet bi, bu ñu demee ba li ñu yaakaaroon ci projet bi gisuñu ko, ñooñ dañuy wàññeeku. Mooy genre Karim Xrum Xax gi, mooy ñii ñoom Pape Matar yi, bu ñu gisatul lu ñu xam dañuy taxaw wax ne ñun gisatuñu lu ñu xam. Te loolu nag lu baax la. Nit ku baax noonu lay doxee. Nit ku baax bu juumee wala mu nekk ci mbir dem ba lam ca yaakaaroon gisatu ko, dafay taxaw mu dénoncer ko. Parce que bu fekkee sa dëkk moo la ñor, sa askan moo la ñor, am nga droit am espoir ci nit, am nga droit am espoir ci projet politique. Mais boo demee ba gisatoo ko ci tamit, amal ngoru askan wi, nga war a bañ a bokk ci ñi koy nax, nga bañ a bokk ci ñi koy dribbler, nga nekk fi rek ngir Sénégal. Loolu moo am solo. Te taxawaayu nekk fi ngir Sénégal moom mooy tax doo réer. Quel que soit foo mënti dem, mën ngaa réer 2 fan, 3 fan, mais doo réer éternellement. Yàgg yàgg di nga wàññeeku parce que Sénégal moo lay ñor. Te boo demee ba gis ne lii ma gis nii intérêt Sénégal nekku ci, da ngay wàññeeku. Donc loolu laa gis ci
Aïcha foofu, je pense que loolu sax la ñuy woowee patriotisme dans le pur sens du mot.
Oui, bien sûr. Maintenant, bon, man dafa am benn mbir moo xam te ne nii dama koy xalaat fan yii yëpp. Bu fekkoon ne ñoom lii ñuy def nii, ils le font à dessein. À dessein mooy dafa am lu tax ñu di ko def. Bu fekkoon ne dañoo xëy rek jékki-jékki rek réew mi naat, parce que xam nga lu tax ma wax loolu?
Ñu yëngu Wax.
Oui, réew mi naat, neexaat, xaalis bi tàmbali, chantier yeeg ñoom seen, après qu'est-ce qu'on dira? Parce que xam nga lu tax ma wax la loolu? Fan yëpp dama koy xalaat, ma ne ñii, bon, c'est vrai que ñi ngi wax tële nangam ak nangam, administration bi am na ay nit yu baax, doxalin beeg yooyu, mais il y a ce qu'on appelle l'effet spring. En fait, c'est une arme boo xam ne populistes yi ñoo koy utiliser. Xam nga, moom la ñuy wax l'effet ressort. Xam nga, ressort boo koy weñ di ko presser, ñoom dañuy installer crise en fait. Dañuy ñëw baisse production, baisse consommation, gel des investissements, au chômage bi gën a yéeg, comprendre nga, tiital nit ñi, kenn dootul dem banque, da ngay épargner, denc. Léegi bu ñu compressé réew mi nag ba mu ñëpp sonn, ñu jékki-jékki bàyyi. Xam nga, ressort bi après.
Day jaillir.
Voilà, léegi nag buy tëb, loolu moom mooy yëf yi day jekk-jekkandoo rek ñu wasaare xaalis ci réew mi. Commencé.
Mais est-ce que li ngay wax nii, xam nga ne yaa ngi wax, comment dirais-je, populiste. Mais est-ce que xam nga ne aussi jikkoy kii la, suñ ko jëlee d'une manière individuelle, jikkoy psychopathe la. Psychopathe mooy créer problème fekk dafa yore solution bi. C'est-à-dire mar loola fekk mu ngi ndox.
Ma ngi ndox.
Ba nga mar ba sonn, Pour mu jox la ndox pour nga ne moom mooy ku baax.
Mooy ku baax.
Après foofu lay jaare nag pour rey la.
Xam nga lu tax ma wax la loolu?
Fu mu la jaar.
Loolu moom mooy xaar bés bu rafet. Xam nga xaar bés bu rafet mooy lan? Boo leen dégloo ñoom, wax nañ leen fii, ñun lu ñu bëgg mooy Ousmane nekk suñu candidat en 2029. Deuxièmement, wax nañ leen, boo xoolee dañ leen naan non, muñal leen ñu fii ak 3 ans. 2028 ñu ne leen réew mi amul dara, et pourtant ñoom ñi ngi leb. Mais yéen posé wu ngeen ne xaalis bu ñuy leb yëpp fan la dugg? Est-ce que dencuñu xaalis bi pour xaar ba 2028 ne Sénégalais voilà, comme yéen vous êtes des historiens du présent, ay ca leen nag moo ni baa ngi noonu, doxal leen.
Ñu wasaare.
Pour préparer élection.
Moom li ngay wax ni lu mën a nekk la, mais ci ku am xam-xam. Yow li ngay wax ni Ousmane daa am xam-xam bi.
Donc mu ngi ko koy dolli nii de kon.
Dama ne Dama ne
Yaa ngi koy dimbali de.
Xalaat la.
Li ma la wax nii, xalaatal, toogaatal bu nga xalaat bu baax li ñuy leb lépp fan nañ ko dugal. Xam nga ñu ngi koy laaj ñun.
En tout cas, on doit actuellement, on ne doit minimiser aucune réflexion foofu. C'est important.
Gis nga li ma lay wax nii, xalaat ci bu baax, parce que dama ci toog fan yii yëpp. Après ba ma xoolaatee ñoom, c'est ça, c'est une arme puissante en fait, yoo xam ne populistes yi dañ koy utiliser. Xam nga lu tax? Ça te permet de pouvoir mën a jóge bii mandat dem beneen mandat.
Donc li nga wax mën naa nekk de.
Yéen Sénégalais yi ay dañoo amnésique, bis bu réew mi doxatee ñu ne non, parce que xam nga lu tax Ndiaga, bàyyi ma terminer, dama lay wax affaire bi nu muy demee. Parce que le gars après il va se présenter comme un messie, il va dire aux gens: écoutez, réew mi dafa metti woon, mbirum dette cachée yooyu yëpp problème la woon, donc il fallait que ñu jéem a teg réew mi ci yoon bu baax. Maintenant nag, comme réew mi am na xaalis, nit ñi ñi ngi génn di investir, ba chantier yi tàmbaliwaat na, Sénégalais yi, Sénégalais la mu xam moom mooy tey moom neex na rek, moom ëllëg ak daaw yoonam nekk.
Yoonam nekk ci.
Léegi nag bu ñu demee élection ngeen ne way kii de comme moom moo def lii, non, c'est un messie, nañ ko jël joxaat ko mu demaat benn man fekk na ne
Li nga wax nii nag
On est un peuple très bipolaire en tout cas.
Li mu wax nii dafa neex, ak fi mu ko waxee dafa neex, waaye bu dee noonu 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 la demee, ñii yërëmuñu seen askan.
Déedéet, déedéet, déedéet. Fall Ndiaga, maa ñi amuñu xalaat bi, kii xalaat bi muy wax, amuñu xam-xam bi moo xalaat bi ko de.
Loolu stratégie la.
Mais Problème nag mooy li ñuy leb, fan lañ ko dugal?
Moom la ñuy fonctionner.
Moom la ñu fayee fale di fayee salaire yi.
Oui, moom la ñuy fonctionner, moom la ñuy fonctionner.
Bu amee.
Ak lu mën a xew daal, waa Kër Mbaye Fall ña ngay xeex xeex bu metti.
Nii nii nii. Lu fa xew?
Booy Daal xam naa ne problème mu terrain ba la te ñoog gendarme yi ñu ngay rayante.
Lu fa xew?
Dóorante lacrymogène.
Ça sauf daa commencé teelu. Ça sauf deuxième mandat la daan am di ça sauf déjà.
Aïcha, je pense que on a fait le tour de l'actualité phare du jour. Alors fàttali leen rek ne Expresso moo ñu doon gunge tey itam ci bile émission ak seen forfait boobu ñuy woowee Buur 3000. Boo activé 3000 francs de crédit, di nga mën a am lu tolloog 300 minutes d'appel tout réseau, am itam 30 gigas de connexion internet. En même temps, boo defee dièse 111 dièse, di nga mën a gis yeneen i bànneex neex neex yi nga xamante ni Expresso jagleel na ko ay clientam, surtout nante yi nga xamante ni ñoo composé ay clients am. C'était le Yoor Yoor du jour, votre magazine préféré foofu.
Oui, on se retrouve demain, Inch'Allah, oui, avec beaucoup de plaisir.